أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي جعل باطن الأنوار ظاهر الظلمات. اللهم بأسمائك البهية والشعاعات العرشية والكلمات الربانية وطلاسم العبرانية والأقسام الملكوتية والأسرار السريانية وتسابيح اليونانية، إلهي برفيع السماء وقوة الأرض وهيبة الشمس وبسر الأعظم الذي بين الظلمة والنور، يا من كسى قلوب العارفين من نور الألوهية، ويا من أرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته، إلهي صل على سيدنا محمد صلاة تفتح لنا بها باب الرضا والتيسير، وتغلق عنا بها إلهي أبواب الشر والتعسير، وتقضي لنا بها إلهي جميع الحوائج، وتكون لنا بها وليا في الدنيا والآخرة. أنت ولينا فنعم المولى ونعم النصير. أيها المشاهدون الكرام في داخل السنغال وفي خارج الوطن، نرحبكم كالعادة في كل يوم الخميس، ونقول لكم مرحبا، أهلا. السلام عليكم wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaara ci alxames ji fu waay mën a ne, di ziyaara kilifa diina ak kilifa aada yi, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak sutura, di ziyaara waa Touba, waa Tiwaawoon, waa Njaasaan, waa Cenaba, waa Pir Sañaxoor, di ziyaara waa Nimzaat, di ziyaara ba tey waa kër Seydina Isa Ruhullah fii ci Yoff, di ziyaara usra al omariya, waa kër Cheikh Amarul Fouti, di ziyaara waa kër Cheikh Ibrahim Niass ca Kaolack, di ziyaara it waa kër Amady Njegéen, waaye di ziyaara mbokk yi ba léegi waa kër Thierno Mouhamadou Ba ci Medina Gounass, di ziyaara it waa jàng bi, waa kër Abe, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaara, di leen ndokkeel ala kulli xaal. Mbokk yi, ولقد جئنا مرة ثانية كالعادة في كل يوم الخميس، ونشكركم غاية الشكر لحسن متابعتكم معنا في برنامجكم تفسير الأحلام. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen ziyaara, ndokkee leen ci weeru gàmmu tedd wi, di ñaan Yàlla ñi teewee ko sanawaatin adidatin, ay at yu bari. Ñu ñaan Yàlla it luñ ci ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu. Lépp lu ci waay jaamu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu. Waaye lépp lu ci waay yéene it ci weeru gàmmu gi, Yàlla na ko Yàlla nangu bi ahsanil wujuhi. Balaa ñuy sori nag, mbokk yi, dañuy ñëw ci yéen ak loo xam ne lii lu am solo la. Seen mbokk, seen xarit, seen kóllëre, seen am di jàmm, Oustaz Abdul Karim Ba moo leen bindal livre. Livre bi nag livre de chevet la, livre boo xam ne bi ñetti xaaj la. Xaaj bu njëkk bi dina la wax xam-xam, ñaareel bi dina la wax sa àdduna, ñetteel bi dina la wax bépp aajo boo am te bëgg mu faju, ana fooy jaar. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, gis ngeen léegi ñu ngi koy wane, ñu dellusiwaat di leen ko won, di leen wax ne livre bi bi leen seen xarit, seen kóllëre, seen am di jàmm, Oustaz Abdul Karim Ba génne leen, mi ngi nii, incha Allahu ngeen gis ko. Mu nekk mbir moo xam ne mii dañ ko génne ngir askan wi, génnee ko ngir mbokki jullit yi ñëpp gis ko, xam ko. Mi ngi nii, ngeen bàyyi ci xel. Muy livre boo xam ne bi man maa ko bind, génne leen ko, ñu tuddee ko L'intelligence de la nature et la force invisible. Muy téere bu boo xam ne bii xam-xami kese la, njëriñi kese la. Incha Allahu yàggul dara, ci fan yii di ñëw dinañ ko tasaare, réew mi yëpp jot ci, waa réew mi jot ci, waa bitim réew jot ci, képp ku ko yittewoo dinañ ci ñëw incha Allah, wax leen fo ngeen koy amee ak nu ngeen di def ba am ko incha Allah. Mi ngi nii, muy L'intelligence de la nature et la force invisible. Seen xarit, seen kóllëre, Oustaz Abdul Karim Ba mii toog di wax ak yéen moo leen ko bindal, génne leen ko. Liñ ci soxla yëpp nag, wa ala kulli xaal, mi ngi ci biir.
Ñu bàyyiloo xel nag mbokk yi, fu waay mën a ne, incha Allah bëgg nañu Sénégal ñëpp jot ci, waa bitim réew it ñëpp jot ci, incha Allah. Yàlla na ko Yàlla mottali bi ahsanil wujuh. Mi ngi noonu, jërëjëf jëf. Incha Allah dinañ ci ñëwaat ci kanam, ànd ci ak mbokk yi, ànd ci ak am di jàmm yi ak kóllëre yi ala kulli xaal. Waaye balaa ñuy sori, mbokk yi, dañuy ñëw parce que dafa mel ni gaa ñi ñu ngi ci ligne bi dañuy xaar. Seen émission Tafsirul Ahlam, muy firi gént bi ñu leen di defal fii kulli yawmil xamis. Wa nashkurukum gaayata shukri li xusni mutabaatikum maana fi kulli yawmin xamis. Wa yumkinukum xaalan an tattasiluna bi haadayn arraqmayn 88 628 04 05 wala 88 628 65 65. Ngeen mën a ànd ak ñun ci ñaari numéro yi. Léegi su ngeen wootee rek di ngeen jot. Ñu ngi leen di xaar balaa ñuy dugg si ci bataaxal yi nga xam ni fekk nañ ko fi, mbokk yi yónnee ko di ko laaj. Ñu bamtuwaat numéro bi, waa bitim réew mën a ànd ak ñun ci 00 221 33 841 22 99. Mi ngi noonu, waa Sénégal mën na ànd ak ñun ci 88 628 04 05 wala 88 628 65 65. Yi jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum, allo.
Nee na day gént Maam Alaaji Maalik si asamaan.
Allo, waaw.
Waaw, waaye nee na bu wootee nit ñi pour ñu xool ko, nee na duñ gis kenn.
Waaw, waxaat ko, dégg mu commencé waat ko, soxna si.
Waaye bu demee.
Allo.
Bu demee da koy gis.
Allo.
Allo, waaw.
Ne ko mu commencé waat ko.
Nee na day gént Maam Alaaji Maalik di ko gis ci asamaan si. Allo, waaw.
Waaw, mu ne da ko ma koy gis asamaan si. Allo, allo, allo.
Allo.
Waaw.
Nee na day gént Maam Alaaji Maalik si asamaan si.
Waaw, ci asamaan si, waaw.
Waaye nee na bu woowee nit ñi pour ñu xool ko, duñ ko gis. Waaye nit ñi suñ delluwaatee, moom da koy gisaat ci asamaan si. Nee na bu woowaatee nit ñi, duñ ko gis. Nee na nit ñi suñ delluwaatee, moom da koy gis. Nee na loolu moo ko jaaxal nag.
Dinañ ci ñëw léegi, incha Allah.
Waaw.
88 628 04 05 wala 88 628 65 65 wala 00 221 33 841 22 99. Mën ngeen woote ci numéro yi, di ngeen jot léegi, incha Allah. Ñu di leen ci teewlu bu baax. Ñi jël keneen ki ci ligne bi. Salaamaaleykum, allo, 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 allo. Waaw, dinañ ñëw fi ñu toll woon léegi ci bataaxal yi. Mbokk mi neen dafa gént gént gu ko jaaxal. Kii neen dafa gént, moom mi ngi bitim réew, ci dëkk bu ñuy wax Portugal. Nee na mi ngi laaj laaj bu ko jaaxal. Nee na moom sax gént bi du moom moo ko gént, waaye soxnaam moo gént war ci kaw fas, fas bu weextaal di ko dawal. Nee na waaye fa mu mujjee ak fas wi daal, dawal bi dafa mel ni dawal bi dafa ëpp, mu ànd ak fas wi daanu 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 bu metti, ba ñu naan sax tànkam dafa damm wala dammul. Nee na ci la yeewoo ci gént gi ak tiitaange bu metti, muy laaj ma bayaanu zalik. Moom nag mi ngi Portugal. Jigéen bu war fas yaa ñu jëkk ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, mbokk mi, ñu ngi lay ziara.
Ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Bisimilah.
Waaw. Parce que TFM la.
Waaw.
Waaw.
Allo.
Allo.
Waaw, bisimilah, ñu ngi lay déglu.
Waaw, dafa am gént boo xam ne moom laa bëggoon a ja wax.
Waaw.
Damaa gént benn fas.
Benn fas.
Waaw, fas bi dafa tëdd ci tali.
Dafa?
Fas bi dafa tëdd ci tali.
Dafa tëdd?
Dafa tëdd ci benn tali. Bi mu tëddee ci tali bi, benn oto jaar ci baat bi nii. Bi oto bi jaaree ci baat bi, fas bi deewul. Après dafa jóg, mais fi oto bi jaar moom lépp dafay nàcc nii, mais fas bi dafa jóg kon ne di dem. Mbooloo dafa newoon di wer. Tam tëdd ci tali bi, loolu daal moom laa gént.
Deret ji daa génn waaye deewul.
Deret bi waaw, fii fi nga xam ne fi la pono bi jaar nii ci baat bi, foofu doon naaj bi, mais dafa jóg après di dox di dem, deewul.
Waaw, baax na, dinañ ci ñëw léegi incha allah.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi rafetlu liggéey bi nag.
Jërëjëf, jërëjëf, incha allah.
Bëggoon naa amee tamit sa numéro.
Dina tey ligne bi, waa régie dinañ la ko jox léegi incha allah. Mi ngi noonu mbokk yi, ngeen mën a ànd ak ñun ci 88 628 04 05 wala 88 628 65 65. Mahma ittasaltum bina bi hadayn arraqmayni xaalan insha allah satajidunana xaadiran kalaadati fi intizarikum bi diqatin wa surur ala kulli xaal. Mbokk yi, mi ngi noonu, ñi leen di bàyyi xel ci ñaari numéro yooyu, ngeen bàyyi ñu ci xel ala kulli xaal. Su ngeen wootee di ngeen ñu jot léegi. Ñu se jël ki ci ligne bi door a ñëw fi ñu toll woon ak mbokk yi ci bataaxal yi. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo, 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 allo. Waaw, ñi ñëw fi ñu toll woon léegi ci mbokk mi waxoon mbiru fas wi, moom itamit ne jigéen la, dafa war fas, ànd ak fas wi daanu daanu bu metti. Muy laaj ala kulli xaal ndax baax na. Nee na moom mi ngi Portugal, muy laaj ma bayaanu zalik. Ñu jël ki ci ligne bi te ñëw. Salaamaaleykum. Allo, allo.
Allo.
Waaw, allo.
Waaw, man de dama doon laaj. Gént gi ma géntoon. Man damaa gént dof, maanaam xamatuma dara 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 laa xamatu. Damay laaj ndax gént dof baax na.
Nga gént?
Dama dof, man sama bopp ma nekk ab dof.
Ah, nga xaw a wéradi.
Waaw. Nga loolu laay laaj ba.
Waaw, baax na, dinañ ci ñëw léegi. Sanati bi bayaani zalika xaalan incha allah. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam papa, na ngeen def?
Ñu ngi fi rek, sant bu baax, alhamdulilah.
Mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Bisimilah.
Waaw. Man de dafa am sama benn mbokk bu géntoon benn gént. Mu xawoon ko jaaxal tuuti. Waaw, dafa géntoon que ni dafa am benn mbokk bu wàññeeku. Mu doon delloo néew bi, léegi mu dem ba ci digg yoon, néew bi daal commencé yàqu ci ay loxom. Ba mu yëgee ni néew bi commencé na yàqu, ñu ne ko il fallait que mu gas pax pour suul néew bi. Gis na moom fu mu doon gasee pax bi pour denc néew bi. Yàggaatul ñu ne ko ah, yow mii diw, yow mi sa jëm bopp, yow mii yaa war a faatu. Après moom it mu ne léegi daal man sama bàmmeel man dinaa ko gasal sama bopp. Nee na daal si la tiitee daal si ay nelaw.
Waaw, dinañ ci ñëw léegi incha allah, dinañ ci ñëw léegi incha allah. Jërëjëf. Xata al aana nahnu fi intizarikum bi hadayn arraqmayn incha allah, 88 628 04 05 wala 88 628 65 65. Su ngeen wootee léegi da ngeen ñu jot. Ñu jël keneen ki ci ligne bi. Salaamaaleykum. Allo, allo. Waaw, ñi ñëw fi ñu toll woon léegi, xaare ni mbokk yi ci ligne bi ba léegi. Ci mbokk mi nekk Portugal, gént ne ñi dafa war fas, ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum. Allo.
Allo, waaw, maaleykum salaam. Papa.
Waaw, naam, soxna si, na ngeen def?
Maa ngi fi rek, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Papa, dama la bëggoon laaj benn gént rek. Sama benn doomu mag dafa làqu. Matagul 40 fan nag. Mais dama ko gént démb si guddi, man ak moom ñuy dem benn voyage. Léegi mu yor valise bi, moom mu ngi may tàggu rek, di ma tàllal loxo di dem, di ma reetaan rek. Fekk ñu ñaani visa, mais man mayuñu ma, moom la ñu may. Ñu ngi ci gàddu bagage yu bari daal di dem rek, mais moom moo ma gën a kii daal avancé, di yéeg ci avion bi di ma tàllal loxo noonu di reere. Affaire bi daf ma xaw a jaaxal nag. Waaw, ndax fan yëpp moom dañ koy faral di gént rek kër gi. Waaw, ma bëggoon ci xam dara rek ba xam.
Dinañ ci ñëw léegi incha Allah. Jërëjëf. Shukran, sanati bi zalika xaalan incha Allah. Mi ngi noonu 88 628 04 05 wala 88 628 65 65. Ñu ñëw fi ñu toll woon léegi ci mbokk mi nekk Portugal. Xaare ni mbokk yi ci ligne bi ba léegi ñu ngi leen di teewlu. Jigéen bu war fas dawal ko mu daanu. So ñu jël keneen ki ci ligne bi. Salaamaaleykum, allo.
Allo.
Waaw, mbokk mi.
Waaw, alhamdulilah.
Bismillah, allo. Waaw, xam naa ligne bay jafe rek, mën na àndaat ak ñun, ñu ngi koy bàyyi xel ba léegi ci ligne bi ci 88 628 04 05 wala 88 628 65 65. Ñu dellu si fi ñu toll woon léegi rek, ba léegi di teewlu mbokk yi ci ligne bi. Bu ñu wootee léegi ñu ngi leen di xaar. Comme niñ ko waxee woon léegi rek, mbokk yi, war fas ci jigéen ak war fas ci góor amrayni muxtalifayni ala kulli xaal, wa sanati bi bayaanihima xaalan insha Allah. Jigéen bu war fas ànd ak fas wi daanu, day am dëngoo bu metti digganteem ak jigéen ni moom. Mooy nga war fas ànd ak fas wi daanu ci jigéen, boo moytuwul di nga am dëngoo bu tar sa diggante ak jigéen, dëngoo bu metti boo xam ne bi amaana sax ay nit di ci wax pour Yàlla defar ko. Dafa bokkul ak dara ak góor gu war fas. Amrayni muxtalifayni ala kulli xaal. Ñi ñëw ci beneen bi ci tegu, mbokk yi. Kii nee na dafa gént dugg ci bitik, jënd fa mburu mu bari, mu mel ni dafa am ay gan yu mu bëgg a teral, waaye daal li ko jaaxal mooy li mu jënd ci ay kilo mburu dafa bari ba mu mujj luye oto di ko ci dugal. Muy laaj ndax baax na am déet. Shiraa'ul xubzi, al xubzu fihi xayrun, sawaan ishtaraytahu sawaan a'taytahu li rajulin axar mislak, fa kilahuma ala xaddi sawa. Al xubzu sadaqatun. Mburu génnee ko wala nga jënd ko wala ñi jaay la ko, quantité boo ci mën a am rek sarax la, baax na soo ko mënee génnee. Waxuñu nag nga génnee kullama raayta min al xubzi, waxuñu nga génnee lim bi nga gis yëpp, waaye donte ñaar la ba ñett ba ñeent, génnee ko mu nekk sadaqa, dafay am solo lool ci ni nga ko gisee. Kon muy la am solo lool, mbokk yi, ñu bàyyi ci xel. Ñu bàyyi xel ki ñi ci ligne bi. Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo, allo. Waaw, xam naa dina ñëwaat ci kanam, ñu ngi koy teewlu. Xëj na ligne bee bari jafe-jafe rek, waaye ñu ngi leen di teewlu bu baax a baax. Ñi ñëw ci beneen laaj bi mbokk mi yónnee moom it. Kii moom nee na mi ngi bitim réew moom it ba tey, ci dëkk bu ñuy wax Italie. Nee na dafa gént moom it gént gu ko jaaxal. Nee na dafa xëy daal di sol yéreem. Nee na yére bi bu mu ko solee dafa mel ni ay sax yu bari ñoo génne ci yére bi di tuuru. Nee na mu di ko fëgg, sax yi di gën di tuuru, mu di ko fëgg, mu gën di tuuru, ba daal sax yi tollu foo xam ne fii daanaka sax ñi ngi bëgg a fees néeg bi ngir bariwaay. Muy laaj sax yu bari yooyu ma bayaanu zalik, wa yuridu bihi bayaanan waadihan ala kulli xaal. Mbokk yi, Ay sax yu tuuru ci kaw suuf. Ngay fëgg ñi gën di tuuru. Ngay fëgg ñi gën di tuuru. Dalilun tegtal la ci at moomu nga nekk. Bu at mi yaatoo fa xayrun, su gàttee fa xayrun, su guddee fa xayrun. Waaye daal at la moo xam ne mi ci sa dund bépp jafe-jafe boo amoon Yàlla dina ko wàññi. Bépp tolof-tolof boo nekkoon Yàlla dina ko saafara. Loo doon yóotu mu jafe dina yomb. Loo doon dugg di ko xaarit mu jafe, Yàlla dina la ko yombalal. Ndax ixraaju diidaan fi sawbi yadull ala taxfifil mashakili. Day tegtale. Ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum. Allo. Waaw, xam naa dina ñëwaat ci kanam, ñu ngi koy bàyyi xel ba léegi. Kon sax yooyu du tuuru day wane ne ay jafe-jafe mi ngi wàññeeku ndànk-ndànk, waaye at moom mu nekk daal at lay doon boo xam ne bi ci moom lu bari ci ay jafe-jafem Yàlla dina ko wàññi. Na ci bàyyi xel, waaye ñi koy wax rek muy génne mboq ak dugub. Mbokk yi, dee leen ci bàyyi xel. Inna hazihi sadaqa fiha manfaatun azima fi xayaati l insan. Ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum. Allo.
Allo, waaw.
Waaw, soxna si, noo def?
Maa ngi sant bu baax.
Ah, bismillah.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Waaw, man de damay gént rek di nekk ñaari nit.
Ah?
Damay gént di nekk fay ma télé bi.
Da ngay gént? Waaw, xam naa dina ñëwaat léegi ànd ak ñun incha Allah. Ñu ngi koy bàyyi xel ba léegi rek ci ligne bi. Ñi ñëw fi ñu toll woon léegi rek, mbokk yi. Mi ngi noonu, ay sax loolu lay tekki. Ñi bàyyi ci xel, waaye ñi bàyyi xel haatayni sadaqatayn, ñaari sarax yi ñi tudd fi ma baynal xamxi wa zurrati, diggante mboq ak dugub, génne ko dafa baax. Fatiha ngay jàng benn, iza jaa nasrullah juróom-ñaar, mboq góor, dugub jigéen. Mbokk yi, sarax la boo xam ne bii man wajada mushkila min al mashakil aw suubat la tuaddu wala tuhsa, fa alayka bi ixraji hadihi sadaqa. Boo amee jafe-jafe àdduna, yowtu dara mu jafe, ngay séentu dara mu yéex, ngay lijjanti dara ni nga ko bëggee amee woo ko noonu, génneel ñaari sarax yi muy mboq ak dugub. Mboq 2 kilo, dugub 2 kilo. Mboq bi góor, dugub bi jigéen. Ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sëñ bi, ça va?
Ah, sëñ.
Maaleykum salaam, man damaa gëntoon.
Ah?
Man damaa gëntoon keroog.
Waaw.
Waaw, ñu may suul, may wax laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, ba ñëw si gént bi nag.
Kan moo doon wax loolu?
Man mii, dañ ma doon suul si ba armée.
Dañ la daan suul?
Waaw, si armée bi. Waaw, may tudd laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Waaw, si laa yeewu nag, ñu ne allahu akbar.
Waaw.
Loolu laa bëggoon xam loolu.
Jërëjëf, dinañ ci ñëw léegi incha Allah. Ñu ngi koy teewlu ba léegi ci 88 628 04 wala 05 wala 88 628 65 65. Mbokk yi, ñëw ci beneen bataaxal bi ñu fi fekk léegi, ñu bàyyi xel haatayni sadaqatayn, ñaari sarax yooyu am na solo. Kii nee na dafa gént moom itamit gént gu ko jaaxal. Kii nee dafa gént ñu jam ko paaka ci ginnaaw, waaye daal li ko jaaxal mooy jam nañ ko, daanu na, waaye deret génnul, waaye yëg na ni daal jam nañ ko paaka. Nee na li ko gën a jaaxal nag, fiñ ko jam, xataa bi mu yeewoo ci suba si, dafa sentir ni daal foofu mu ngi metti ci gént gi, mu jaaxal ko lool. Iza raayta man taanaka fi waraaka waraa zahri.
Allo.
Aywa, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Mbokk mi, neen def?
Ñu ngi sant Yàlla baax.
Waaw, bismillah.
Firi gént laa soxla woon de, paa bi ma jàkkaarloo télé bi.
Waaw, bismillah.
Waaw, de moom.
Ñoo la ñuy déglu, waaw, moom la.
Daa am ku gént ma doon xeex, am ku ma doon xeexal. Ba dóor ko ab coup.
Nga dóor ko?
Ma dóor ko ab coup, tuñ bi daa toj.
Nga dóor ko kuur?
Waaw, tuñ bi daa toj.
Cheikh. Waaw, loolu laa doon laaj ba xam. Te kooku man moom ñoo bokk fi ñu nekk.
Dinañ ci ñëw léegi incha allah.
Waaw, Maam Mor Lo Touba.
D'accord. Sanaati bi zalika xaalan incha allah. Jërëjëf. Ñi ngi noonu ci jàmpaaka bi. Qulna zalika miraran, ida taanaka rajulun wara zahrik walam yaxruji dam fa zalika yadullu ala cheyin axar wa sanaati bihi xaalan insha allah. Mbokk yi, soo gisee nit jam la paaka ci sa ginnaaw te deret génnul, dara génnul, da ngay jëflante koo xam ne kii dalay imma war. Allo?
Waaw.
Waaw, mbokk mi, bismillah.
Ngeen def? Ça va, sant alhamdulilah.
Ñu ngi fi, sant yàlla bu baax.
Baarikalla, man dama amoon gént bi ma gént quoi.
Waaw, bismillah. Waaw, ñu ngi koy teewlu ba léegi rek, su ma nee àndaat ak ñun, ñu ngi koy déglu bu baax. Ñu ñëw fi ñu toll woon rek ba léegi. Nit su la jamee paaka, deret génnul, war lay doon sa diggante ak nit. War bi nag mën na doon góor, mën na doon jigéen, wala ngay jëflante koo xam ne kii lépp lu mu la wax bu génnee ak la muy def day wute lool. Mooy ku la jam paaka ci ginnaaw te deret génnul. Su deret génnoon nag beneen mbir la, waaye comme que lam yaxruji dama fa zali yadullu ala shay'in axara, dafay tegtale beneen mbir, nañ ci bàyyi xel. Nit ki daal lu xeetoo ci wor mooy ñi jam la paaka ci ginnaaw, wala koo xam ne kii li nga yaakaar ne moom ngay jëflante ak moom ak la bu génnee la muy def day wuute lool, ñu bàyyi ci xel. Beneen bi ci tegu, mbokk mi neen dafa gént Xaaji Malik Si radiyallahu anhu, nga xam ne mooy borom Tiwaawoon, mu gént ko ci asamaan si. Nee na bi mu ko géntee, li ko jaaxal nag mooy su wooyee nit ñi pour ñu ñëw xool ko, kenn du ko gis, moom rek moo ko gis. Xaaji Malik Si radiyallahu anhu, borom innal awalima aliyaha wa saafilaha asiatun talaat min afdali nasami, borom xilaasu zahab moo wax loolu. Kooku la gént bi hazihi sifati. Ru'yatu Xaaji Malik Si radiyallahu anhu fi lxulmi xayrun wa barakatun wa yusrun wa taqaddumun wa najaax wa sixa kaamila liman huwa asaabahu maradun. Mbokk mi, nit su feebaree gis Xaaji Malik Si radiyallahu anhu, jàppal ne di nga wér. Law kunta faqiran daifan miskin wa anta min alfuqarai walmasakini wal abriyai wa tuasa, nga bokk ci néew ji doole yi, ba moytuwul at mooma di nga oomal lool. Walaw kunta fi maradin xatirin, boo feebaree it di nga wér. Walaw kunta fi diqin shadidin, doon te da nga nekk ci xat-xat yu tarit, yàlla dina la ci génne ngir gis gi ngay gis Xaaji Malik Si radiyallahu anhu. Kooku nga xam ne min akabiril awliyaa yi, nañ ci bàyyi xel. Ru'yatul awliyaa wa saalihin xayrun wa rahmatun wa yusrun wa barakatun wa ijabatun min kulli daawa. Wa xataa sax booy wirdu tur yàlla jeexagul nga nekk ci biir, nga dem ba ci biir yàlla wan la Xaaji Malik Si radiyallahu anhu, jàppal ne sa wirdu woowu wala boog tur woowu ngay wird, yàlla nangul na la ko te dina la ci defal lu kawe sa njort. Muy la am solo lu jara bàyyi xel. Waaye dañ leen di wax ne saa yu ngeen gisee al awliya wa saalihin, mbokk yi, su ngeen gisee nitu yàlla yu baax yi, de leen génnee ak tamru, muy tàndarma, ngeen di ko joxe ngir li ngeen gis nitu yàlla yu baax yooyu. Génne saraxu tàndarma baax na ci. Kii nee ne dafa gént fas boo xam ne bi ci kaw yoon wi la tëdd, oto ñëw jaar ci kawam, baat bi naaj, waaye teewul fas wi jóg na dem yoonam. Loolu jàppante la bu tar. Suu tafahum fi ma bayna Bayna al mar'ati wal rajuli, aw fi ma bayna al rajuli wal mar'ati, aw fi ma bayna al mar'ati wal mar'ati. Diggante jigéen ak jigéen wala góor ak góor dina am, wala góor ak jigéen, jàppante bu tar boo xam ne bii mën na àgg fu sori fu kenn bëggul, ndax xuruju dami, muy ndax génne deret bi. Addamu xuznun amiqun wa diqun shadid fil xulmi. Deret ji naqar la, oto bi jigéen la, fas wi jigéen la, mu mel ne jigéen moo dal ci kaw jigéen. Mën na doon lu woyof, mën na doon lu tar, mën na doon it lu metti, nañ ci bàyyi xel. Beneen bi ci tegu, kii neen dafa gént moom ci boppam mu tàggalikoo ak sagoom. Jigéen bu géntee xelam tàggalikoo ak sagoom, mu mel ni ku wéradi xel, baax na, wërsëg wuy ñëw la. Góor su géntee wéradi xel, wërsëg wuy ñëw la. Soo tasee ko xam ni kii dafa wéradi, wéradi xel, mu dóor la, baax na. Su ngeen nuyantee baax na, su ngeen jokkalante loxo baax na, su la laalee baax na, su waxee ak yow baax na. Kasiran ma nadunnu anna man huwa naqisul aqli min akabiri suubat, wal amru laysa kadhalika, bal innama yati al amru bil aks. Gis nga mbokk yi, nit ku wéradi bari aana luñ koy teg nit ku wéradi te fekk na du moom, leneen la. Kon nañ ci bàyyi xel la ci ginnaaw loola ma nga ca, nañ ci bàyyi xel di ko teewlu bu baax. Soo géntee mu dal na nag, yiw bu bari moo la nar a dikkal sa dund, sawa an moo xam góor la wala jigéen, kilahuma ala haddi sawa fil amri. Beneen bi ci tegu, kii nee na dafa gént gént gu ko jaaxal. Nee na gént ne ni gas bàmmeel di ci nar a suul, ñu ne ko sa bopp la ngay suul, maanaam moom daal mooy dee, du suul boppam. Suñ la nee dangaa dee te deewoo, ida qiila laka annaka mitta walam tamut wa anta fi qaydil xayaat, zalika umrun tawilun fi xayaati l insan. Soo géntee ñi ne la da ngaa génn àdduna, jàppal ne di nga gudd fan lool, di nga fi yàgg lool te wér. Mooy liman qiila annahu maata wa huwa fi qaydil xayaat. Koo xam ne kii dañ la wax ne da ngaa dee wala ñu ngi lay waajal ndax da ngay génn àdduna, te génn goo àdduna, yaa ngi dund, di nga fi yàgg lool ala kulli xaal. Beneen bi ci tegu, kii neen dafa gént doomu magam boo xam ne bii dafa génn àdduna. Nee na bari na daal luñ koy gént mu yéeg avion di voyager, di leen tàllal loxo. Bàyyi leen ko xel te xam ne wa ala kulli xaal, loolu soo ko gisee rek, ci bu dee xale la ak bu dee mag la du benn. Su dee xale la, jàppal ne ku baax la woon, ku laabiir la woon, ku rafet xol la woon, indama kaana fi qaydil xayaat, nañ ci bàyyi xel. Su dee man huwa balaga sinna cheyxuxati wa huwa cheykhun ay ajuz, koo xam ne ki mag la, dugg na 70 at ila zalika, jàppaleen ne taraka asar waraahu, am na yi mu bàyyi ginnaaw yoo xam ne bëgg na njaboot ki toppatool ko ko, mooy lu am solo. Lii mooy tegtale, mooy wuute ñaari mbir yi ci diggante xale ak mag. Waaye xale boobu daal, yokkal leen ko ñaan te ngeen di ko defal sarax, baax na. Sarax nag liman huwa raxala ila jiwaari rabbihi, ci ki nga xam ne kii tuwufiya, génn na àdduna, dee leen def 41 nàkk dugub, dank bu nekk boo ko dankee jàngalal benn qul huwallahu ahad, boo jëlee beneen defaat noonu, bu yàggee da nga ci am 41 qul huwallahu ahad ak nàkk yi, mu nekk sadaqatan wasila muttasila ila alladi raxala ila jiwaari rabbihi aw ila allati raxalat ila jiwaari rabbiha. Muy la am solo lool, ngeen bàyyi ci xel ci ñi nga xam ne ñi génn nañu àdduna, ndax ñaan ci ñii dund jëmale ko ci ñi génn àdduna Direct la, amul intermédiaire. Dara du ko kale, day àgg ba ci ñoom. Kon mbokk yi, ku am sa waajur mu génn àdduna, dee ko ñaanal. Bu dee ko góor, ñaanal ko. Su dee ko jigéen, ñaanal ko. Wa hatta indal ixwaan, ci mbokk yi, sa rak, sa mag, sa tante, sa bàjjan, sa xarit, sa am di jàmm, sa kóllëre, koo xam rek, koo xam ne kii génn na àdduna, saa yoo jullee rek yónnee ko ñaan. Ñaan gi nga ko yónnee dafa mel ni nga jëloon xaalis ay millions yu bari, posté ko, yónnee ko kuy dund. Mbégte mi mu ci am, mbégte mu ëpp moomu la ki nekk alaxira di jot ci ñaan yi nga ko yónnee. Kon ñaan dafa am solo, lilladi inda alladi huwa fi qaydi alxayaat ila alladi raxala ila jiwaari rabbihi. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, nañ ci bàyyi xel bu baax. Muy la am solo. Ñuy jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum. Allo, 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 allo. Waaw den, waaw, ñu ñëw ci fi ñu toll woon léegi rek, ci xaare ni mbokk yi ba léegi ci ligne gi. Kii neen dafa gént di dawal watiir. Nee na watiir bi nag ay saaku ngooñ la ci sol ba mu fees di ko dawal. Nee na muy laaj ndax dawal watiir woo xam ne bi danga ci sol ay saaku ngooñ yu bari. Awalan, qiyaadatul araba ma fiha xayrun. Qiyaadatul arabati tadullu ala suubatin adidatin fi xayaati al insan wa tadullu ala mashakil tataraakamu ala nafsi hada arrajul aw hadihi almara. Gis nga mbokk yi, sareet baaxul, ngooñ ci kaw sareet baaxul, gerte kazalika, alfustuq min akabir suubaat yi ñu lim yëpp, benn bu ci nekk ay jafe-jafe wërsëg la. Ñu jël ki ci ligne bi te ñëw. Salaamaaleykum. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, fii ngeen.
Waaw, soxna si, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar bu baax.
Alhamdulilah.
Waaw, man dama doon gént yéeg ci benn mbaam.
Yéeg?
Ci benn mbaam, fas daal, fas, saret bu am mbaam.
Waaw.
Waaw, ma daw ba mu yàgg, mbaam bi ma cëppeelu.
Waaw.
Bi ma cëppeeloo, affaire bi rek ma daw ba ci kanam, am ku ma ko jàppal, mais li mu jàpp mbaalu géej daal la laa ko doon dawale.
Li mu jàpp?
Mbaalu géej la, mbaalu géej.
Mbaalu géej.
Comme li ñuy mbaale jën daal, mbaale jën, loolu moo takk fas bi. Waaw kay, léegi nag bi ma ko jàppalee, après ñu joxaat ma ko.
Waaw.
Waaw. Léegi nag li ma géntaat encore, damay nekk ñaari nit. Waaw, mais ñaari nit yi après, su ma demee seen daal laay nekk ñaari nit. Léegi su ma xëccoo xëcc ba génn, ma nekkaat kenn noonu sama bopp daal.
Kan mooy nekk ñaari nit?
Mais su ma xëccaatee ba yóbbuwaat ma foofu.
Yow yaay soppaliku ñaari nit.
Waaw.
Waaw.
Waaw, su ma xëccee ba yóbbu ma foofu.
Waaw.
Beneen nit beneen laay nekkaat, mais su ma génnaatee foofu, léegi ci laay nekk nag ci ma doonoon après. Waaw.
Dinañ ci ñëw léegi incha allah. Dinañ ci ñëw léegi xaalan incha allah. Mi ngi noonu, ñi bàyyi ci xel ci 88 628 04 05 wala 88 628 65 65, muy lu am solo lool. Mbokk yi, wax nañ ko léegi, al arabatu ma fiha xayrun, al usbul yaabis muy ñax mu wow baaxul, min al mashakili, ci jafe-jafe yi la bokk. Wa kazalika al fustuq, ma fi l fustuqi xayrun, gerte baaxul. Waaye ñi ñëw fi ñu toll woon léegi, kii neen dafa gént ñu di ko suul ci biir bàmmeel, waaye li ko jaaxal daal, naam ñu ngi koy suul, waaye mi ngi tudd Yàlla di wax laa ilaha illallah. Nit ku ñuy suul wa huwa lam yamut, huwa fi qaydil xayaat.
Xayrun anhu wa umrun tawilun anhu. Gudd fan la ak yiw bu bari. Gën naa baaxati nag indama kaana yadkuru ismullahi al azami, ay laa ilaha illa allah, muy tudd turu Yàlla, baax na ci moom, macha Allah, am na solo lool. Kalimatul musharrafa, muy laa ilaha illa allah, di ko tudd ci gént dafa baax. In am kana su mënee nekk borom di ko tudd ci gént baax na, waaye nañ ci bàyyi xel, dinañ ci ñëw léegi incha Allah. Kii neen dafa gént di xeex, dóor benn ki ma doon xeexal kuur. Allahu alam maata am lam yamut, waaye daal li am solo mooy dóor na ko kuur. Alqitaal xayrun, amma ad darbu ma fi darbi xayrun. Xeex baax na sa diggante nit ak nit, dóor kuur nag baaxul. Dóor kuur, yow mi ko dóor sa am am day néew te loo am du toog sa loxo. Moom miñ ko dóor it dafay nekk ci ay jafe-jafe yu metti. Mooy nga gént ñu dóor la kuur. Su doon leneen lu dul kuur, law kaana xadiidan, weñ moo doon gën sax. Alxasab maa fil xasab xayra. Nañ ci bàyyi xel, muy la am solo. Waaye ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum. Allo, allo. Waaw, xam naa dina ñëwaat, ñu ngi koy teewlu ba léegi rek. Ñu bàyyi ci xel mbokk yi. Waaye am na ko woote ne moom dafay laaj ni dafa bëgg a gént. Moom innahu laa yaxlumu, du gént, wala boobu bu géntee du ko jàpp. Gént nag dafa baax ci nit, day dundal ruux, day dundal yaram, dafa am sirru bu mag bu muy def ci biir doomu aadama. Mooy gént am na solo lool ci nit, nañ ci bàyyi xel. Boo dul gént nag te bëgg a gént, del def saa yooyu tëdd nga jàng fatiha ba ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, nga baamtu ko 11, 11 yoon. Soo paree nag nga dénk sa bopp Yàlla, nga jàng aaya bi nekk ci suratul An'am, muy bismillahi arrahmani arrahim, wa indahu mafatihul ghaybi laa ya'lamuha illa huwa wa ya'lam ma fi lbarri walbahri wa ma tasqutu min waraqa illa ya'lamuha wala habbatin fi zulumati al ard wala ratbin wala yaabis illa fi kitabin mubin. 11 yoon nga door a àggale fatiha nga tëdd. Loo ñàkk-ñàkk bañ a gént, di nga gént, di nga gis lu la lu kawe sa njorta ala kulli xaal. Beneen kii ne dafa gént war fas, war yéeg watiiru mbaam. Nee na watiir bi daal dafa jékki-jékki, mbaam mi moo jékki-jékki daanu, waaye dafa mel ni daal biñ koy génne di ko yëkkati, nee na mbaal yi ñi mbaale géej la gis ne daal moo mujjee ci ay loxoom. Ñaari ñetti yëpp baaxul. Mbaal mi baaxul, jafe-jafe la, dina tax say mbir bu naraano yomb day jafe. Fas mbaam mi daanu baaxul, sareet bi baaxul. Waaw, ñetti yëpp benn gënu ci, nañ ci bàyyi xel. Waaye ñi bañ a fàtte rek mboq mi ak dugub bi. Isa istaddatil mashakilu ala fi xayatina aw tarakamatil mashakilu ala ruusina fal naqum bi ixraaji haatayni sadaqatayn. Nañ bàyyi xel ci ñaari sarax yiñ fi wax saa su ne, dafa am solo lool. Bu fekkente ne tartari àdduna yi metti na lool ci ñun, ñu bàyyi ci xel. Ba tey ñi jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum. Allo, allo. Waaw, dina ñëwaat, xam naa ñi ñëw benn ci beneen laaj bi. Mbokk mi ne dafay gént muy xaaj, diviser boppam ci ñaari xaaj, muy xaaj boppam ci ñaari. Allo, allo, allo. Waa kii ne dafa gént xaaj boppam ñaari xaaj. Nee na daal moo ko jaaxal, ñaari nekk ñaari jëmm.
Te ñaari jëmm bi benn jëmm la. Saa yoo gisee nit ki mën a am pexe te xamul lu ko jox pexe bi, mu xaaj boppam ci ñaari xaaj, inqasama nafsahu ila qismayn, li ci ëpp am na lu ko dugg lu ko koy def loolu lu dul moom. Na ci bàyyi xel. Mbokk yi, bari na ay mbir yu fi nekk yoo xam ne mën nañu dugg ci jëmm nit, xaaj ko ba mu nekk ñaar, waxataa ñaari sax tuuti na, mën na dem sax ba nekk ñeent, ba nekk juróom-benn. Loolu nag beneen mbir la, dinañ ci ñëw. Nit dina dara dina dugg ci jëmmu nit ba def loo ko lu ñaaw. Nit dara dina dugg ci biir jëmmam ba soppi kàddoom, soppi waxam, soppi melokaanam, soppi xalaatinam, soppi jëfinam, te duwul ci coobareem. Kon nañu bàyyi xel ne am na yu fi nekk yu dul ñun. Nañu bàyyi xel ni am na lu nu wër. Nanu bàyyi xel ni àdduna bi daal, mbokk yi, li fi nekk ci ay mbir yu ñu mënta tudd bari na. Nañ ci bàyyi xel. Looloo tax nit tëdd di bëgg xaaju guddi gis boppam ila qismayni, ci ñaari xaaj, mu nekk benn nit. Hada sirrun min al asraari, mbir la moo xam ne bii du moom moo ko teg boppam, du moom moo am pexe ba mën a xaaj boppam, waaye am na leneen lu ko ëpp doole lu ko dugg xaaj ko, mën na dem sax ba def ko ñeent. Yumkin lu mën a nekk la, nañ ci bàyyi xel. Beneen bi ci tegu, mbokk yi, ñu bàyyi ci xel. Kii nee na day sëy ci benn kër, waaye musul am doom, mu gént démb mu am ñaari doom. Mu am ñaari doom, maanaam ay seex. Mu békki lool, kontaan ci lool. Nee na dafa yëndoo bég, fanaane bég ngir li mu am ñaari doom te musu ko am. Muy laaj afi zalika xayrun am la? Mbokk yi, ki musul am doom bu génte am doom bari aana, waxuñu ne du am doom, waaye mën na yéex, mën na yéex lool balaa mu ko am, ndax allahu xaadirun ala kulli shay'in. Yàlla mën na ko may njaboot, waaye mën naa yéex, nañ ci bàyyi xel. Beneen bi ci topp mooy alfaraxu wa sururu, mbégte mu ëpp. Alfaraxu yataxayaru gadaban aw yataxayaru xusnan amiq wa diq shadid fi xayaati l insan. Mbégte mu bari day soppaliku nekk naqar. Kon gént bég baaxul, reetaan baaxul, kontaan kontaan lool it ci gént du lu gën. Naqar lay indi ci dunduk doomu aadama, nañ ci bàyyi xel. Waaye ki nga xam ne inqasama nafsahu ila qismayni, xaaj na boppam ñaari xaaj, ñu ngi koy digal mu bàyyi xel ci li ñuy wax. Ñu ngi koy digal guddi gu nekk balaa tëdd, balaa moo nelaw, lu mu néew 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 na jàng ayatul kursi yi 11, laqad jaakum rasulun min anfusikum 11, wasamaay wa taarix 11. Baax na ci moom lool. Dina ko dimbale ci li muy gis wala boog yi koy dugg di ko def loo lu mu attanul, lu mu mënul, yàlla suturaal ko ci yooyu. Mu bàyyi ci xel bu baax. Beneen bi ci tegu, mbokk yi, kii neen dafa gént gént gu ko jaaxal. Kii nee na dafa gént boot jëkkëram, mu mel ni daal allahu alam dañ doon waxtaan wala dafa am fu ñu waroon dem. Nee na mu jël jëkkër ji boot ko ci ginnaawam di dem ak moom. Jigéen buy sëy su bootee jëkkëram ci gént, soo moytuwul di ngeen am jafe-jafe yu tar yoo xam ni mën naa àgg fu sori fu la gënalul te du ko gënal. Mooy nga gi jigéen ju gént boot jëkkëram, boo moytuwul di ngeen am jafe-jafe yu tar. Kazalika góor bu bootee jabaram it noonu lay tëddee.
Bu ñu moytuwul, ñoom ñaar dinañ am jafe-jafe yu metti yoo xam ne yi mën na jur lu bari seen diggante, muy ñàkk a déggoo yu tar. Nañ ci bàyyi xel. Salaamaaleykum. Allo, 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 allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, mbokk mi, ñu ngi lay ziara.
Waaw, firi gént.
Waaw.
Man de dama am lu may faral di gént daal lu bare bare, nga baal ma ci kii bi nag, ndax damay faral daal di dem aajatu daal trop lu bare bari ci ay gént. Di dem ci ay ndox yu des fois ci digg ndox lay nekk daal. Li mu koy gént daal dafa bari lool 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 lool. Tey laa am occasion nag pour daal laajte lan la.
Waaw.
Ba bii it gént naa benn nag wu mag, ma yaakaar ma may dàq, may daw, mais mu topp ma, mais ma dee ba làqu fenn, dafa ñëw toog daal, mel ni daal du woon dàq, man maa amoon sama ragal rek di daw. Loolu daal moom laa doon laaj, jërëjëf.
Jërëjëf. Shukran, sanati bi zalika xaalan insha Allah. Dinañ ci ñëw léegi insha Allah. Waaye ñu xaar ne ba léegi mbokk yi ci ligne bi ci 88 628 04 05 wala 88 628 65 65. Ñi jël keneen ci ligne bi. Salaamaaleykum. Allo. Waaw, kon ñu jël ki ci ligne bi te ñëw. Salaamaaleykum. Allo, allo, allo. Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay ziar. Allo. Waaw, xam naa kon dina ñëwaat ci kanam, ñu ngi koy bàyyi xel. Ñu ñëw fii, mbokk mi woote léegi di laaj ke ne dafa gént daal di dem aajo lu bari. Ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, soxna si, ñu ngi lay ziara.
Ñu ngi lay di la ziar foofu, Oustaz.
Alhamdulilah, bismillah.
Tabaarakalla, man de dama amoon ay gént yu may faral di gént.
Waaw.
Dama gént boobu maa ngi nekk taalibe, maa ngi nekk xale bu ndaw.
Allo. Waaw, su ma nee duggaat indil ñu li des ci gént gi dina am solo lool. Ñu ngi koy teewlu, su ma nee ñëwaat dina baax. Waaye ñu ñëw fi ñu toll woon ba léegi rek ci mbokk mi ne dafa gént lool di dem aajo lu bari, waaye ci biir ndox. Nee na muy laaj ma bayaanu zalik. Gént di dem aajo ci moo xam fu am ndox la, moo xam fu amul ndox la, kilahuma ala xaddi sawa. Gént di dem aajo bu la taqee baax na, boo ko defee baax na, su dee ci ndox la baax na, ndax ndox mi alal la. Dañu di farataal di wax toujours lu bari, dem àll ba bu la taqee baax na, soo ko laalee baax na, su la jegee baax na, yiwu bari la, nañ ci bàyyi xel. Li baaxul daal mooy nag bu lay dàq. Nag bu lay dàq moom mbiri seytaane la, baaxul. Waaye dem àll ba daal baax na, bu la taqee baax na, soo nekkee ci biir ndox, ndox mi alal la, ñaar yëpp dafa baax ci yow, nga bàyyi ko xel bu baax. Balaa ñuy ñëwaat ci mbokk mi doon bëgg a laaj, ligne bi dagg, ñuy jël ki ci ligne bi te ñëw door a ñëw. Salaamaaleykum. Allo, allo, allo. Waaw, xam naa dina àndaat ak ñun ci ligne bi léegi incha Allah. Waaw, ñuy fàttali rek mbokk yi ci ki nga xam ne kii moom it mooy wax ne li ci ëpp day boot jabaram wala jabaram di ko boot. Lu ci mën a am baaxul ci ñoom ñaar ñëpp. Boo moytuwul seen diggante dina naqari naqari bu tar, waaye dina bari ay metit, ay ñàkk déggoo yu tar ci ñaari way dencante, baaxul. Waaye mbokk yi, dañuy farataal di wax ni ñaari way dencante bu ngeen di ànd te ngeen bëgg li des ci seen dund mu rafet, Yàlla boole leen ci sëy bu rafet, mu yërëm la nga yërëm ko, ngeen jàppalante, yërëmante ba dem ba nekk ay màgget te Yàlla def du ngeen tàggoo. Dee leen jëfandikoo Yuhibbunahum ka xubbillahi walladina amanu ashaddu xubban lillah. Dee leen ko def diggante timis ak gee 666, dina tax sëy yi gaaw a tas du gaawati tas, sëy yi bari yàqu-yàqu dina deñ, sa diggante ki la Yàlla booleel it Yàlla dina def ci yéen yërmande ba mu mën la taxawu nga taxawu ko, te dara du yàq diggante bi ba Yàlla def li gën. Yuhibbunahum ka xubbillah walladina amanu ashaddu xubban lillah. Kon mi ngi noonu mbokk yi, ngeen bàyyi ci xel bu baax. Beneen biñ ciy teg rek mooy kii nee na ñu jël ki ci ligne bi te ñëw. Salaamaaleykum, allo. Waaw, kon ñu mujjee bi ñuy mujjee rek mooy ki wax ne muus moo ko màtt ci baaraamam ba muy nàcc. Muus bu la màttee ci baaraam ba muy nàcc ba boo yeewoo di ko yëg baaxul, mbiri seytaane la. Waaye da ngay jël fii fi ngay yëg métit bi, nga jël baaraam bi gën a gudd ci sa baaraam yi nga teg ko fa, nga jàng wa samaay, nga bës ko ci bu baax nag, nga jàng wa samaay wa taarix juróom-ñaari yoon. Foofu di metti noonu, Yàlla dina dindi métit bi incha Allah. Ak lu mu tartar Yàlla dina la ko teggil. Muy mbir mu am solo ci xeeti umuri shayatin yi, nañ ci bàyyi xel. Mbokk yi, dañuy jégalu xat-xataayu waxtu wi, waaye ba léegi rek di leen wax ne wax nañ leen ko, téere biñ leen indil te seen mbokk Abdul Karim bind ko, ñu ngi koy waajal incha Allah ci fan jamono yii di ñëw. Képp ku ko yittewoo incha Allah mi ngi nii, ngeen bàyyi ko xel. Ñu tuddee ko L'intelligence de la nature et la force invisible, muy livre boo xam ne bi njëriñ yi ñu soxla yëpp mi ngi ci biir incha Allahu. Ngeen bàyyi ci xel, bëgg nañu mbokk yi ci réew mi am ko, waa bitim réew ñëpp jot ci incha Allah. Dinañ ci ñëw ci fan yii di ñëw, gën ko yaatal bu baax ba mbokk yëpp man cee jot bi awnillahi incha Allah. Ñu ngi bàyyi xel ñi nga xam ne ñi dañuy teewlu saa su ne di ànd ak ñun ci waxtu yi. Ñu ngi ziyaara Boubacar Sarr ci Paris, Moussa Sarr waay juram, Awa Ndiaye, Seydina Elisa Sarr, ñoom ña fàttewuñ leen, Mariam di soxnaam, Ndey Astou Dia ci Castor, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bàyyi xel. Ndey Sak, Ndey Sekk Farma Thiam ci Colobane Mali Gise, ñu ngi koy ziyaara. Alaaji Abib Sakho, xalifa Alxaaji Ibrahim Sakho rahmatullah alayhi, ñu ngi koy ziyaara. Di ziyaara Malick Ba, di secrétaire général de l'association des Bilal. Di ziyaara ba tey Mariam Ndiir ca Tëngéej, Ndey Ndiaye Ismaïla, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaara. Di ziyaara Ajaratu Soxna Ba ci Tëngéej, di ziyaara Moussa Sidibé, Salimat Dieng soxnaam ci Harlem, Jëliya Sall ci Gambisar, Jëliya Sall Gambisar, soxna Mati Ba ñu ngi koy ziyaara baax, Malick Ba, Souleymane Ba, Adama Ndiaye, Ndiku Fall ñu ngi koy ziyaara, Mansour Sarr, Maam Lisul, Mouhamadou Mbaye, Medina Mbaye, Mujibu Lay, Modi Ndiaye, docteur Pouy, Aminata Touré, Basir Ba ci Mauritanie ak soxnaam Thiané Dia, ñu ngi leen di ziyaara. Awa Si ci France, Abdourahmane Mbacke ñu ngi koy ziyaara, Serigne Massamba, Elisabeth Sagna ak borom këram monsieur Sagna, di ziyaara Adja Khady Si ci Jaksa, Imam Malick Fall Nouakchott, di ziyaara capitaine Sarr nekk ci Ourossogui, gendarme capitaine Sarr nekk Ourossogui, Makhtar Silla ci New York ñu ngi koy ziyaara bu baax. Di ziyaara Aji Ndey Sarr Colobane de Nord, ñu ngi koy ziyaara bu baax. Salima Sem ci Nouakchott cinquième, ñu ngi koy ziyaara bu baax. Di ziyaara Ibou Koor, Adam Cissé, ñoom ñëpp fàttewuñ leen, Roqiya Diop, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaara. Soxna Mati Diaw, Cité des Magistrats, Alaaji Madiagne Gueye te ca Italie, Adja Khady Thiam Seck, ministère des Sports, Major Jibi Sow ñu ngi koy ziara. Di ziara ba tey Dieynaba Sem, unité 25, ambassadeur Ibrahim Soumaré nekk Mali, ñu ngi koy ziara ak soxnaam madame Soumaré. Mbaye Samb ci New York ñu ngi koy ziara. Alaaji Maxatal ci Italie, Maguette Gueye capitaine nekk France ak doomam Pape Mbaye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziara. Yaya Sarr ci France ñu ngi koy ziara. Cheikh Bara Fadilu ci Ndindi, Fatou Silla di soxnaam, Awa Mbakke, Ayta Silla, ñoom ñëpp fàtte wuñ leen. Yumma Laam, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko wér ci Mauritanie, Yàlla delloo ko sagoom incha Allah. Adja Yaay Musu ci Mbuur, ñu ngi koy ziara. Nancy Aydara, Alaaji Ngañ Diop di maire ci Bambilor, Ndeye Ba ca Dakar, Cheikh na Soumaré ñu ngi koy ziara, Awa Diaw, Abbas Gadiaga, Aline Ña, HLM Barieli, ñu ngi koy ziara bu baax. Ñoom ñëpp duñ leen fàtte ala kulli xaal, muy mbokk yoo xam ni saa su ne dañuy teelu di ànd ak ñun. Mbokk yi, mi ngi noonu, ñu bàyyi ci xel. Di ñaan Sénégal, yàlla na fi Yàlla def jàmm, jafe-jafe yi yàlla na ko fi Yàlla jële, wéradi yi yàlla na ko fi Yàlla jële, ñàkk a déggoo yi yàlla na ko fi Yàlla jële. Yàlla na Yàlla wàcce suñu réew mi dal, def fi jàmm ak sutura. Gàmmu gi ñu dugg, luñ ci ñaan Yàlla, yàlla na ko Yàlla def. Yàlla nañu Yàlla may ñi teewa ko ay gàmmuy gàmmu, kenn bañ a manqué, bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma rabbi samai wal ardi wannuuri wa zulmati wa dhilli wal haruri, ya man shaqa albihaara wa ajra al anhaar, ya man rafa'a alsamaa bi gayri amad, wa ya man arsala arriyaha nushran bayna yaday rahmatih, wa ya man axaata bi kulli shay'in wa la yuxiituhu shay'un, wa ya man yara kulla shay wa la yaraahu ahad. Ya ilahi, la yantahi ilayka basaru naadirin fi majdi jabarutika, irtafaat an sifaati almaxluqin sifaatu qudratika ya Allah, wa ala an zikri zakirina kibriyaau azamatika ya Allah. Fala yantaqis ya ilahi ma aradta an yazdaad, wala yazdaadu ya ilahi ma aradta an yantaqis. La ahada ilahi shahidaka xiina fatarta alxalq, wala nidda wala didda xadaraka xiina barra'ta nufus. Kallat al alsunu ya ilahi an tafsiri sifatik, wanxasarat al uqulu ya ilahi an kunhi maarifatik, fa kayfa yusaf kunha sifatika ya rab? Allahumma axrij lana hada almarad alxatiri fi baladina ya rabbi, ya ilahi axrij lana hada almarad alxatiri fi baladina. Allahumma rabbi la tugayyib rajai ya ilahi wa rajaana wa rajaahum wa rajaa jamii almuslimin. Allahumma rabbi la tugayyib rajai wa rajaana wa rajaahum wa rajaa jamii almuslimin. Wa salli ala sayyidina wa nabiyina wa habibika wa rasulik salatan taftah lana biha abwaab arrida ilahi wa taysir, wa tughliqu anna biha ilahi abwaab alsharri wa ta'sir, wa taqdi lana biha ilahi jamia alhawaij, wa takuna lana biha ilahi waliyan fi dunya wal axira. Ya rabbi ya ilahi anta waliyuna. Allahumma rabbi anta waliyuna fa ni'mal mawla wa ni'man nasir. Inna allaha malaikatahu yusalluna ala annabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqi qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbi rabbuna wa rabbukum rabbu kulli shay rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin.